Jigéen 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 jigéen.
Adja, dinaa gàddaay mbaa ma dellu Réfane.
Ah, lu xew?
Adja, boo ma yërëmul nga yërëm Pathé Sène miy joxe dépasse ci biir kër gi. Dugg beeg génn gi pour lan? Gan gu jot nga héberger, gan gu jot nga dugal ci kër gi. Ah, kër gaa ngi mën a biir bi daw.
Jogoy Jogoy, yow la moo tax doo bàyyi siis? Xanaa bu dul dara sax nga xool si Hélène mii nga xam ne jigéenu Pathé la. Te day wut jëkkër nag. Ah, bëggoo ma may la ko?
Eh Adja, toujours copier sama égalité.
Baax na.
Looy de da nga mënta xool ci ñam wi nga man ni ba sàbb xonq ja jaawaay ba nga taal gaz bi. Kii dina fi togg lu baax. Kii de xam nga ne digital la fi nar a yàq wala tic tac. Ngor nag, gis nga yi ngay def laa gën a bañ. Dégg nga li ma la wax? Yow lan ngay jooy?
Papa, man dañ maa xeeb wala dañ doon génn sànq, ma ne leen damay dem, ñoom ñëpp ñu bañ ne du ma leen topp.
Mooy yow. Yow it Ngor, loolu du xeeb. Da ngaa tuuti nag, da ngaa tuuti de. Dañuy bañ a ànd ak yow ngay réer ci nit ñi. Yow xale yi dañ laa sauvegarder, waaye loolu du xeeb.
Papa, dañ maa xeeb de, ndax jànguma, aw ma yére bu rafet, aw ma tubéy bu rafet. Sam papa melul ni seen papa, ay yére yu xotteeku lay sol, amul xaalis, amul oto, amul kër bu rafet.
Waa Ngor, xale yaa may xas wala yow yaa may xas? Moo waay. Mbete mutu mutu. Adja.
Waaw Jogoy.
Kaay xool mutu mutu.
Jogoy, yow daal dangaa mën a tooñ. Kii mooy Hélène. Ii, kii nii laa la bëgg a may nag. Bëggoo.
Lii day combat. Xanaa da nga bëgg ma rek kii. Kii de moo ko songee mu rëpp.
Père Jox, bàyyil siisu.
Eh xoolal, boo ne ma Jox. Eh Duudu, xoolal, duma sama roman. Eh kaay yow.
Nga ne?
Kaay Duudu.
Ni nga may woowee?
Kaay.
Woo ma nànk.
Duudu kaay. Waxal ak sa yaay ngir Yàlla ak yonent bi. Xaarankat yi muy héberger ci kër gi. Surtout Elena. Elena bu ngeen ko rusee dàq, wax leen ma ko, mën ma génne ko kër gi.
Eh père, noppi. Yow xam nga tata Elena.
Xaarankat la waay.
Dëkk bu mu nekk milliardaire la fa.
Nga ne?
Te xoolal, du ma la nëbb de. Amul jëkkër, amul doom. Loolu kese lay wër. Sa genre bii lay wër, taay fin bii. Ak sikkim bu nice bi. Waaw. Ak sourire.
Sourire.
Waxuma la nga wax sourire, reetaan bu nice. Eh yamaleel. Bul muñ, reetaanal. Voilà. Nga raayaale woon rasta bi. Di melestuku. Léegi lii lay wër.
Ci sama waay yaay bandi.
Eh, kii du Père Jogoy yow. Kon
Père Jogoy borom Réfane.
Ki jël ki jël ki jël.
Kaay ma présenté la nag sama rakk.
Nga baal ma tuuti, man du ma gone, mën naa présenté sama bopp. Man la Jogoy Seen, doomu Bétiir Seen.
Seen caali.
Di rakki Paate Seen. Kii ginnaaw Yàlla lu mu am ci àdduna man la.
Ah macha Allah, yow kii borom baax la kat.
Ba tax na maa ngi lay dalal jàmm, maa lay teral. Lépp lu war ci yow maa koy def.
Neex na dégg. Yow Paate, bàyyi naa la fi mu ne nii, am naa séddoo ba naa la.
Comme tu veux.
Ko sama papa. Affaire bi yow la.
Kan du ko dindi.
Papa. Affaire bi yow la.
Kan du ko dindi.
Papa. Affaire bi yow la.
Kan du ko dindi.
Sama papa.
Affaire bi yow la. Kan du ko dindi.
Papa. Affaire bi yow la. Papa.
Mademoiselle Elena. Quel arrivage.
Noo def?
Waaw. Mais ne prends pas les bagages seul. Il y a trop de mbuyo.
Tàng nga Dakar moom dafa neex.
Ndaw macc ba sonn. Tàngal yi nag.
Déedéet, du tàngal.
Vraiment t'es gentil quoi.
Jóge yaa ngi lox de. Lu xew?
Ma ne ko mbaa doo ko taal ci kër gi rek.
Taal.
Du ay lacrymogène. Mais vraiment toi mignonne complètement. Oui.
Li ngay wax noonu neex na ci xol di. Ay Jogay.
Ah. Lii de la ñuy wax émergence. Dama ne yàgg naa ci kër gi waaye lii mosu fee am. Ceeb rek.
Jogoy.
Dank rek. Dank rek. Dañoo sonn ci ceeb yi. War ngeen a jàngi waat togg de.
Ni ngeen dëkkee ak kii.
Kii nii la mel.
Reeru caw sa xiir yi fii la ñu fekk de.
Yow may maag caw sa xiir.
Père Jox.
Eh Doudou. Bàyyil bu may waxe sa yaa ngi di ci dugg.
Ah, bul fàtte saal bi.
Dama ne duma sa morom laa wax.
Dëgg, yow da ngaa yeb sam papa rek.
Nga ne sa papa day doxaan, xoolal.
Waa léegi xeetu lekk yi naka lañ koy lekk laa bëgg a xam. Xanaa ma cof ci bii, coppet ci bii.
Bii ne ko rajax.
Ay waay.
Jogay kër Adja loolu musu fee jóg kat.
Xol bi yaa koy përëj përëjee. May cuqutaan jëng jëgi jëg rëng jëng. Kër Paate Seen ay fii rek la.
Waaye lekk le mu res ak jàmm waay.
Dama fi amoon ay sapin. Waaw, dama commandé woon ay sapin moom.
Ah waaw, gis nga bagage yi nekk ci boutique bii, boo ko bëggee fabal lépp jar nga ko.
Eh, loolu da nga koy wax ku yorul xaalis. Waaye yow jajaawaay.
Gis nga sa yifi boo yii ak sa yifi cogg yi fee la yem. Fii dañ la yërëm dugal la fi rek nga fair play, dégg nga? Góor du gàddu saak, ñàkk nga jom trop, dégg nga li ma la wax? Falaa yem nag.
Waa kilifa gi. Ki ngay waxal, xam nga sama lan la?
Non.
Looy wax ak moom ni cëral ko.
Yow boo doon glace doo yendu.
Léegi génneel ma sapin.
Buddil garab gi.
Allez père Jox.
Noo gisee sa bay?
Non, yaay mel ni Tour Eiffel. Mais père, boo demee kaw moo fàtte de.
Mais Dudu ko soxor nga ah. Yow doo ma ñaanal ma dem Europe nga naan ma kaaw, lu may def kaaw nga?
Père, kaw mooy Europe. Xam yaa ngi may jox xol Macron wala Donald Trump, lenn rek la dese.
Mooy?
Njàpp bu nice.
Robinet yi tëj, jëm naa xool ndox ba sonn, gisuma fu ma jàppe. Robinet yi tëj, Dudu.
Père, waxuma jàpp de, dox bu nice comme gentleman.
Ah, tiitaru.
Waaw kay.
Dudu, bés bu ma duggee Paris.
Waaw.
Ba njàpp sama mbaaj njàpp biir Paris. Kon la Paris am gan.
Ba li ngay wax.
Ba mën a cakkas gin gin cakkas cakkas gin gin. Xoolal père Jogoy nu muy doxee biir Paris. Cakkas gin gin cakkas cakkas gin gin. Elena mon carotte, Elena mon carotte. Te loo ci xamul nag, li laas maal dafa gu ma dara de.
Ah. Boo defee dara fii toj.
Mon carotte. Mon carotte. Tu es mon carotte. Elena.
Oh.
Ngor.
Ngor lan la?
Ngor, luy sa problème ak noos? Ngor, lu tax nga bañ noos? Ba mariage boo dem soppi ko dëj. Jógal. Jógal. Xool ko ñaawaayu ndijaay ji. Ay laay da la ca kaw. Ca balcon ba. Jege ca kaw. Xool ko muy uqi uqi mbetu ko mëq poobar. Ngëj. Yow xanaa guddi nga jógee Réfane. Yow xamoo révélation.
Assistant.
Toogal foofu nga naan assistant. Yow Réfane ñëpp soppeeku nañ, ñëpp ba mu des yow. Nga xool nga sol sa yi sa yo xonq nga mën ne kuy jaay garabu jaan. Xool ko moustache yi ma ni panaa naanaa. Yow juróomi juróomi lañset yoo jëndee wat sa moustache sax yéene woo ko sa bopp. Ami del sol tubéy. Ah, baax na.
Chérie, fête bi neexoon na de.
Trop. Trop, yaa ko neexal nag.
Man mii? Man kay du man, yow mii la.
Yaa ko neexal.
Ñu waaw, ma man ñeme ma si ne. Diga ñu tëddi.
Ngóor soxor nga. Iñaan nga. Iñañañi ay gaaf. Ngóor lan la? Ngóor bu fekkee danga ma nopp wax ma. Man sa baay laa. Ñaata at may fanaanoog yow? 13 ans.
Bon, man bàyyi leen ma dem tëdd. Bàyyi leen ngeen réglé ko vraiment.
Papa, jógal ñu dem tëddi léegi, jógal.
Ala ngóor may ma ma jooy.
Déedéet, déedéet.
Ah kay.
Xaaral ma jooy ba pare papa.
Doo ma njëkk a jooy. Waa.
Papa, jógal ñu tëddi, papa, jógal. Papa, yow. Papa, xaaral, xaaral.
Ngóor léegi yow nee ma sa seeb.
Déedéet, déedéet.
Ah kay, danga may fiire, nee ma sa seeb.
Déedéet papa, déedéet.
Woy yaay. Xam nga lu ma la bëgg xamal? Ba ngay dugg ci Adja kenn joxu la Adja. Yaa xool ba gis ci moom ay qualité am. Nekk ak moom ci kaw. Man may fanaan ak ngóor ci suuf chaque jour. Di fanaan ak góor pendant 13 ans. Mais xanaa nag 13 ans su ma ci deewee célibataire sax yàlla ree ma. Gis nga xale bii. Yow te ngaa mel ni sa ndey ji Adja. Nga xam ne dafa yaatu, Sénégal bépp yëpp a nga koy wax. Xol bi yaana bëgg na ñëpp, mën naa uuf njaboot. Nga jël sa xol bi naj ko naja naj ba ma ne pantare pour lan?
Maa tay.
Nga ni gis nga yow bés dina mas a jot fi ci kër gi maag yow koroog dina ma ne sabaru vampire. Dinaa la dóor ba ngay bëgg a dee.
Père, doy na nag.
E xam yéen a yem ak sa zulu.
Père, war nga arrêté nag.
Dóor baal di wax ak man di ma jëmal ay paaka. Gént naa nga jàmm de. Ñi dañuy caaxaan ba rey ma, loolu laa dul nangu nag. Baax na mon carotte maas ti maas pas di ñebe tubaab.
Yow kay añal rek ba suur, boo suuree rek maa suur.
Tàmmoo table de.
Eh eh, foo jëm?
Hey, Uncle Jogay, I don't think we've been presented yet. I'm Safi, Adja's niece. What's up? How you been?
Xaw ma WhatsApp, xaw ma Facebook. Yow lu tax boo ma rombee ci kër gi doo ma nuyu? Bu fekkee ci waañ wi nga jëm, jarul nga fay dugg.
Benn kàngoo fa des te dama koy naan. Yéen lekk rek, lekk rek, du ngeen suur mukk. Dégg nga li ma la wax?
Dégg naa li nga ma wax. Ni ma la joxee cër, noonu laa joxee sama uncle Pathé cër. Donc vraiment, pour ay histoire de food, jaru ko.
Tey laa ma reetaan sama bopp nag.
Père, lu xew?
Dama doon waxtaan ak Hélène, waxtaan nañ ba déggu ci ay kàddu, mu war maa yóbbu France, ndekete yoruma benn këyit.
Mais père, yow noo mënee dund ba heure bi déclaré woo sa bopp, defoo dara?
Kan mooy déclaré sa boppam? Man sama baay moom war a déclaré bay tiir seen kay moo ma bàyyi ni may wëndëng wëndëngi.
Père, amul découragé, di nga dem. Père, wuy ma. Nax bi nga ko doon nax rek ngay
Bàyyi, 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 noppi, dégg naa ko.
Wuy ma, dama lay expliquer.
Yow itam wax day jeex.
Père, nax ko ñu tekki.
Duudu ba Waaw.
Ni nga ko doon naxee baax na.
Waa jóge.
Elena, Duudu male moo ma xamal yaay kan. Ne ma am nga teraanga, am nga xaalis, naa profité ci sa xaalis. Loolu moo ma poussé ci yow, mais maa ngi jégalu. T'es mon mayonnaise, t'es mon jaccord de vie. Su ma doon kàngu sax yaa may naan.
Ah, loolu foor na.
Mon carotte. Pitié.
Macha Allah, yal na Yàlla.
Bay Paate